Di nga commenté clash bi am entre Madiambal ak ki nga xamante ni moo di Waly Diouf Bodiang depuis lors par publication interposée.
Waly sama copain, Waly sama copain la.
Copain daa xorom.
Sama gars la ak a dee Waly. Waaw, gis naa ko. Man gis naa publication bi. Gis naa affaire yi. Man wax naa ci sax ak Waly ah. Waaw, wax naa ko ne ko mais yow Madiambal Diagne li mu wax nii lu am la. Madiambal Diagne dafa ni en fait Waly Diouf li muy affiché, Waly Diouf Bodiang melul noonu. Waly génn comme ne ko xaw ma xaw ma rek ma ne ko mais lii politique la wala.
Waly nee na ko da ko yéex a tontu sax parce que dana observer le deuil de son frère Mamadou Seck, loolu moo tax.
Ok, mais li may wax rek man mooy en réalité Madiambal Diagne li mu wax dëgg la. Waly Diouf Bodiang n'est pas fait soxorul. Li mu attaque yi mu radical bi gars yi di gis nii moom loolu newul si moom.
Kon tax muy wane loolu?
Moo jaaxal ñëpp. Maa man de man moom man xam naa ko quoi, bokk nañ prison, dama koy seeti. Man Waly Diouf dañuy gisee, dañuy waxtaan, comprendre nga, sama gars la. Dama lay wax chaque jour ma wax ko. Man dama koy posé question ko la moo tax nga bëgg gëmloo Sénégal ne yow xam nga gangsta nga quoi. Te doo gangsta.
Bi nga ko waxee loolu mu la tontu?
Mais damay politique, loolu la dañuy politique Karim, loolu lay wax carrément, damay politique. Bon, léegi nag man li mu tontu Madiambal Diagne moom moo xam mook relation Madiambal Diagne naka la, mais Madiambal Diagne li mu wax dëgg la. Man je confirme le Madiambal Diagne wax dëgg la. Xaw ma ndax Madiambal Diagne miin na ko ou pas wala am na lu ñu seet, mais xam naa ni Madiambal Diagne dul naak moom peut-être lu tax mu xam loolu si moom, ndax boo ko jegewul loo ko xam. Mais nag olof day wax ne pour tubaab day wax ne pour connaître une personne, faut la côtoyer. Bon, ku nekk nag mën nga am sa wéy politique ah. Man Waly du moom mooy wax loolu lan laay wax ak lan laa gëm. Waly moom aussi li mu gëm di ko wax, man du man maa koy wax loo. Mais xam naa ni nit gisuma ko gën a nekk nit Pastef, parce que moom rek laa gis sax koo xam ni nitu démb moom da koy bàyyi xel quoi. Waaw, dafa respecté te loolu moo tax yu bëri ñii damay wax ñoo xam ne mais Waly Diouf lii may leen barke Rasulullah bu ngeen ko jegewoon yéemu. Mais nag bon, ku nekk yaa xam nan ngay tojee sa bopp jënax quoi, tu vois.
Ouais. Alors Karim, sa réaction rapidement tuuti ma si ñàkk waxtu bi des bëreetul. Mais diggante Barth également ak Khalifa, sortie bi nga xamante ni tamit Madiambal def na ko ci. Dem sax ba jàpp ni kii di Khalifa moom moo saraxee Barth ci mairie bi. Mairie bi tey ji nekk ci loxoy Abass Fall.
Ok, man moom loolu du may préféré du si ba du ma ci sori. Xam nga man si s'agit de ay Khalifa Sall ay kii, yàgg naa wax fii Penda ne la Barthélémy li ko tardeel Khalifa Sall bokk na si. Barthélémy moom politique ci boobu moom da cee nekkoon nan ay Khalifa moom a kii moom a yar sama lii la dem topp Khalifa Sall rek. Barth problème bi mu am ak Sonko sax Khalifa Sall la ko indi ci Khalifa Sall la, mais bien sûr topp Khalifa Sall rek la. Barth ay moroom ñoo ñëw dëggal seen bopp, mu maasee ak ñoom, ëpp ñu ko fit, ëpp ñu ko xam-xam, ñëw mu topp moom, mu ñëw jël maamam borom maamam bi mu toppoon borom maamam topp ko jiital ko rek, ñëw nekk ci ginnaaw def Khalifa Sall leader bi. Ndeysaan taxaw li mu wax Sonko dafa ne ko fekk Khalifa Sall mi ngi bëgg nekk président, man soxla man du ma la jàppale, mais su Khalifa Sall démissionné rek, man su nekkul rek man yow lay jàppale yow. Loolu la Barth waxoon Sonko. Non, peut-être que moom dafa mus a am kóllëre ay loolu moo ko taareel au fait, kóllëre boo xam ni kan Khalifa Sall même bi élection bi ñu Barth di nekk maire, ñu doon proposé pour Barth, Sonko di xeex pour Barth nekk maire sax, Khalifa Sall Soham Wardini la tànnoon te Barth xamoon na lool.
Pourtant nag ñoom.
Khalifa Sall n'a jamais choisi Barth.
Ñoom Barth lañ wax ni moom moo soppeeku.
Waaw, mais c'est normal, dañ koy buuxante, mais ku ne xam na ko soppeeku fii ñi gis nañ fi xew. De toute façon loolu man du ma ci sori, leen rek laay wax. Man affaire mairie Dakar, man dama gëm ni Cour suprême dina def li war le 18 incha Allah. Ñu ngi xaar le 18 pour justice pour Barthélémy Dias. Man loolu laa gëm, man loolu laa gëm quoi. Dama gëm ni dañ ko tooñ, tooñar bi ko dañ ko tooñ, utiliser jël suffrage bi Sénégalais yëpp voté direct, Dakar waaye voté suffrage direct fal seen maire, ñoom ñu ñëw révoqué ko par benn préfet, dindi ko par décret. Te loolu c'est pas normal, texte yi sax mayewu ko, teguñu ko fenn, révocation bi teguñu ko fenn, te loolu du dëgg du yoon, parce que ki habilité, ki am prérogative yi révoqué maire, président de la République du Sénégal la. Donc li ñu def nii du yoon par rapport ak texte yi, te Cour suprême ñoo ko gën a xam. Te man dama gëm ni Sénégal ñi ñoo fi des, xalif généraux yi, sëriñ si ak cour suprême ak magistrat yi. Man loolu laa gëm.
Entre temps Barth moom mi ngi poursuivre ses activités ak programme bi ci Sénégal.
Waaw, mi ngi pour man fu ne lañ may woo, dafa mel ni man maa créé Sénégal. Moom laa wax keroog, may ne gars yi keroog mi ngi def lancement wu vente de carte membre yeeg yooyu si siège am fii nii. Gars yi bëri di may leen dem leen foofu expliquer, def naa benn vidéo sax di expliquer nan la ñuy def ba dem adhérer si mouvement boobu noonu. Donc pour wax ni rek ñun en tout cas ñun Dakar waaye suñu vote dañ koy xeex ba mu sotti, te injustice la ñuy xeex. Te manifestation le 19 bi ñuy def nii bokk na si loolu. Képp ku gëm ni Barthélémy Dias dafa war a jëlaat maire am, woo nañ la ñëwal, parce que injustice dañuy xeex au fait.
D'accord Karim, waxtu bi jeex na, di la bàyyi nga tàggatoo, di la souhaiter tamit un bon gàmmu, di ko souhaiter.
Waaw, dañuy gàmmu yi, waaw, di la wax ni dama dégg ñu ne xam nga gars yi dañu dugaloon kii rabat d'arrêt yeeg ak pour convoquer les juges ak yooyu noonu, seen proposition règlement, modification règlement intérieur Assemblée nationale. Tu te rappelles? Ba waa Cour suprême rejeté ko. Mais dama dégg si discours gars yi ñuy wax ne loolu da Diomaye da ko promulgué, c'est-à-dire que maanaam convocation magistrat yi, modification règlement intérieur Assemblée nationale, que Assemblée nationale dañ ko dugal.
Man de Lanceur d'alerte yi laa gis ni.
Malgré ni ko yow yëgoo lool. Non, dama ne la loolu lii nañ ci gëstuwaat.
D'ailleurs sax le ministre de la Justice mu ngi alerté ni ci par rapport ñi nga xamante ni ñoom ñoo nar a joxe ay fausses informations ci sens boobu, ay amendement, ay amende mun na leen ci fekk.
Non, dama ne man dama dégg.
Mais man bi nga wax ni dégg ma ko.
Bi ma dégg, nañ ko gëstuwaat, nañ ci waxtaanaat. Te bu fekkee loolu moo xew, loolu dafa laaj Sénégal yëpp jug taxaw. Bu fekkee ni
Gëstu boo fi ñëwaatee mardi, incha Allah ñu.
Nañ ko gëstuwaat, parce que waa Conseil constitutionnel mënuñu rejeter dara ba noppi parlement bu ko imposer, Diomaye di ko promulguer. Loolu mënul nekk quoi. Bu fekkee noonu la demee, parce que il faut ñu gëstuwaat ko, parce que bëgguma ci wax, dama koy gëstu. Fan yi dafa xat quoi, maa ngi préparé te man gàmmu événement bu rëy la si man. Sama famille yëpp ay dem, ñun ñëpp ay dem.
Si ñun ñëpp.
Waaw, mais xam nga bon, ñun ñu koy Mais man ni ma koy waajee moom, man kenn waajee ko noonu.
Seydina Mohamed.
Man moom damaa gëm loolu, damaa gëm ni gàmmu sama yëf la man.
Waaw.
Waaw, man moom yéen taal man damay jàpp man.
Fooy gàmmu jee? Kaolack.
Kaolack mel na bàyyi.
Foofu de Ahmed Khalifa Niass barki dem tagg na fa Sonko de. Nee na ko tu es l'oiseau rare. Tu es l'oiseau rare.
Ndeysaan.
Ni ko tu es xaw ma lan, tu incarnes xaw ma lan des valeurs intrinsèques. Sama jumum defe naa noonu la ko waxee de.
Waaw, mais
Ba pare nag ni ko tu es le président dont l'Afrique avait besoin.
Ndeysaan.
Ahmed Khalifa wax na ay wax de.
Waaw, Ahmed Khalifa, man je comprends Ahmed Khalifa Niass, te man damay jàpp ni peut-être xëy na loolu sax dafa jot, mais lenn rek moom si xaw a metti quoi, mooy Sonko da ko waroon jégalu avant mu koy wax loolu. Xam man damaa jégalu Antoine Diome, jégalu Macky Sall, di jégalu ba léegi yàgg naa man Karim jégalu moom kañ lay jeex. Chaque jour ma gis tax may jégalu, mais ñoom moom laa ne dañu waroon am grandeur u jégalu.
Mais est-ce que Sonko bu koon jégalu di wër jégalu yi fekk jégalu yëpp jël nga ko?
Waaw, mën na nekk de. Man am li ma ci for bari na te jégalu yëpp moom ma ko yóbbee, kon doo ko ci may dara. Loolu moom dëgg la, fenn lu leer laa la wax de. Man xam naa moom buy xaar rek, moom bu dee day xaar ma war dal mu for moom gëmante na gaaw a jégalu. Mais xam nga jégalu nag grandeur a koy def, jégalu grandeur a koy def de.
Ah mais Ahmed Khalifa, est-ce que soxla sa na ko jégalu? Ahmed Khalifa moom dafa.
Non, man xam nga des fois jégalu bi du ki ngay jégalu la, mais yow mi koy jégalu, yow yaa am looy wone.
Mais li Ahmed Khalifa wax noonu, xaaroon nga ko keroog?
Man Ahmed Khalifa ñu xaar dara mbettu ma, dara ma bett si moom. Yàlla na ko Yàlla bàyyi mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Amiin, amiin.
Ahmed Khalifa Niass, Sonko la ko gën a xam, ndax fi ne nii bu ñu la tegaloon li mu tagg Macky Sall, tagg ko Abdou Diouf, laal ko Ablaye Wade, Bombardé ko Senghor, la mu leen tagg, tagg ko Sonko.
Sonko kay dafa ni dafa ni rek.
Donc loolu la c'est Ahmed Khalifa Niass, xam nga mooy loolu. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm daal. Ahmed Khalifa yàlla, en tout cas man li may wax mooy Sonko dafa war a dem jéggalu sëriñ si, wax militant yi ñu dem jéggalu sëriñ si, comme jéggalu nañ France, jéggalu FMI, jéggalu ñëpp. Nañ dem wax seen militant yi ñu dem jéggalu sëriñ si, jéggalu nu mu tudd waa ji paa bi waxoon Macky Sall: yow demoo di dàmpalu, demoo guddi guddi di dàmpalu.
Kan la?
Kii la waaye am xaw ma nan Samb, pas griot, pas griot boobu.
Père Khadim Samb.
Khadim Samb kooku waa Pastef war nañ koo jéggalu. Comme ñoom jéggalu nañ FMI, jéggalu France, nañ dem wax seen militant ñu jéggalu xalif généraux yi, ñoom ñu dem jéggalu traditionnel kii traditionnel géwél griot yi. Waaw, ñoom Sonko keroog bi mu jàkkaarloo Ahmed Khalifa Niass dafa waroon jéggalu Ahmed Khalifa Niass, ñu jéggalante Sénégal, ñu nangu ni ñun dañoo juumoon. Comme Sonko moo dem toog ci Ahmed Khalifa Niass noonu, nangu leen yéen a ngi def geste yi, mais assumer leen ko, nangu leen du ngeen ay révolutionnaire, nangu leen ni li fi nekkoon moo fi nekk ba tey, te loolu sax moo tax ne li fi ne nii.
D'accord.
Loolu rek mooy message moo koy tëjee. Maa lay bëggee di la ziar Penda.
Waaw.
Wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Dafa leer.
Jërëjëf. Donc mu nekkoon seen rendez-vous du jour avec Abdou Karim Gueye, di ko remercier waat, di ko ñaanal un bon gàmmu, di leen ko ñaanal également. Di leen fàttali nag Sénégal 7 ni mu leen gunge woon ci màggal gi, noonu la ko fas yéene defee également ci gàmmu gi. Donc dinañ leen teewal un peu partout, moo xam Tivaouane wala Kaolack, lépp lu fa aajowoo ci xibaar, reportage, entretien yëpp dinañ leen ko dëgtal fii ci suñu ay plateforme, permettre leen yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ci yooyu les bërëb, mais également yéen ñi nga xamante ni jotu leen quitté Dakar, ngeen mën a dund gàmmu gi en temps réel. Di remercier bu baax la régie, tuuti moo nekkoon ci machine bi, la rédaction de Sénégal 7. Jërë ngeen jëf.